On en parle là incha allah ci affaire boobu noonu, affaire Aziz Ndiaye ak Awa Balde. Donc jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Omar, merci beaucoup. 18h54 minutes moom moo jot. Jumboor, dañuy wax ci leneen. Démb Assane Diouf moom la waa TFM invité woon émission jàkkaarloo, mais ñu bëri nag ci Sénégalais yi nee nañ dañ ko fa invité woon pour humilier ko.
Waaw.
Parce que gis nañ ci émission bi à un moment Bouba Ndour di ko, man mi doon seetaan sax, dama wax dëgg Yàlla, pour dire vrai nag, xam naa am naa ci ay mbokk, man mi doon seetaan sax rus naa, parce que Bouba nee na ko Assane Diouf mii toog saaga na sama wayjur wu góor moo nga xam ne génn na àdduna, saaga na sama wayjur wu jigéen, tey jii mi ngi nii toog, maanaam wax ko ay wax yoo xam ni dafa dem ba atteindre Assane Diouf. Assane Diouf jug ci plateau bi dem fekk ko fa mu toog ne ko baal ma àq.
Waaw.
Loolu luñ préparé la woon selon ñenn sénégalais yi ne dañoo jublu woon wàññi Assane Diouf ci plateau bi. Ba dem booy seetaan da ngay gis ni Assane, Bouba daf ko doon humilier ci plateau yi. D'ailleurs sax ay presse en ligne yu bari lu lañ bind que ni Bouba Ndour dafa humilier Assane Diouf. Jàpp nga ni lu Assane Diouf mérité la, Jimbori?
Waaw, xam nga man lenn rek laa ciy wax: ñu daawul laale, bu ñu demee bay laale, lan moo leen boole?
Ñi daawul laale, bu ñu demee bay laale, lu leen boole?
Waaw.
Lu leen boole, Jimbori?
Non, c'est-à-dire xam nga kenn ku si nekk da nga amatul pexe. Pour man, Buuba amatul pexe, Assane amul pexe.
Comment ça amatuñ pexe?
Non, xaaral ma wax la. Xam nga tey li ko li mu wax ni moom la ko Assane Diouf wax.
Waxoon na ci.
Waxoon.
Mooy jamono ya muy toog di saaga.
Waa xaaral.
Waaw.
Non, wax du wax, amul waxoon, chaque jour wax la.
Waaw, ndax wax bi demul.
Wax moom li ñuy li tax ñu lay aaya wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw du fay.
Loolu la. Dafay des.
Du dëgg. Te dalay topp ba si sët sëtaat. Tey Bouba Ndour, Assane Diouf mun na ko jox loxo ne ko baal ma, mais est-ce que doomu Youssou Ndour dina ko baal?
Li Bouba wax na ko loolu sax.
Est-ce que sëtu Youssou Ndour dina ko baal?
Waaw, Bouba wax na lii.
Est-ce que jarbaatu Youssou Ndour dina ko baal? Est-ce que ñoom Ngóone Ndour baal nañ ko wala du Buuba kese? Léegi bu kan moo invité Assane Diouf mooy waxtaan wi.
Rédaction bu TFM.
Ok, waaw.
Journaliste yi.
Waaw.
Waaw.
Non, kan moo ko invité? Kan la?
Waaw, mën nañ wax ni Bouba Ndour parce que mooy coordonné émission bi, waaw.
Bouba Ndour. Ba pare Bouba Ndour question yi nga xam ni DER moo ko war a posé, da kay nangu ci DER di ko posé moom.
Ah bon?
Noonu lay def. DER bu nee ko may ma, mu ne DER may ma.
Ay waay.
Loolu daf ko war a bàyyi quoi. Moomu dëkk taxul ku wopp nga suul te deewul.
Dëgg la de.
Du dëgg. Tey dama lay wax benn affaire. Xam nga tey ba ñu démb suñu wootee tey rek seeni pexe jubut.
Waxal. Dëgg la.
Tey boo ku la ne woon Bouba Ndour ak Assane Diouf dinañ toog, doo ko gëm.
Gëwuma ko woon. Waaw.
Léegi nag Bouba man dafa manqué ay invité wala lan la? Assane Diouf tamit dafa manqué fuñ ko woo wala lan la? Parce que bu doon maay Assane du ma taxaw, du ma taxawati foofu. Bu doon maay Buuba du ma toog ak Assane. Man sama yaram du ma ko may daal. Bu doon maay Assane, sama yaram du ma may toog ak Buuba.
Non, mais booy seetaan émission bi sax di nga gis ni Bouba il était pas à l'aise.
Du dëgg.
Même Assane nekkul à l'aise.
Non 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 non, Buuba mi ngi en l'aise parce que moo xaaral moo ko fa indi.
Non.
Xaaral rek ma wax la.
Ah, man gisuma mu nekk à l'aise.
Moo waa mais moo ko fa indi.
Waaw, mais di nga
Waa xaaral tuuti. Xam nga bu ñu bëggee amal dara, ñoom bu ñu bëggee amal dara dañuy mel ni dalee na naqari. Xoola, bu naqari woon Bouba Ndour du nangoo toog ak Assane Diouf. Naqariw ko. Xoola en tour boobu noonu Assane Diouf ñëw dugg. Ah, bu doon man la sa boo ma fa bëggee dugal, xanaa sama néew nga dugal ko fa, mais sama ruu mënta dugg foofu. Bu dee maay Assane, li nga wax nduureen nga mën a dugg fu nduureen nekk. Léegi Assane Diouf, est-ce que xam nga bi mu duggee lan lay représenté? Bi mu duggee Bi mu duggagul doon na représenté li mu doon, mais bi mu duggee dafa représenté ni lu ma mës a wax du dëgg.
La lay représenté?
Kon boo duggee ci télé bi nga koy laaj lan nga ko war a laaj, tontu na boppam ba pare.
Waaw, ba noppi vidéo yi dafa mel ni loolu lañ doon xaar mu dem TFM ñu génne waat.
Dégguloo ma.
Daa dem TFM dañuy génnaat vidéo yooyu.
Dégguloo ma. Xoola, dafa ñëw to Assane Diouf moo doon wax ak Assane Diouf, Bouba Ndour di wax ak Bouba. Lii la. Xam nga lu tax? Assane Diouf dafa ñëw wane ne man lépp lu ma doon wax du dëgg, man laa wax munuma ko wax bañ gëm la. Nga ñëwaat ci benn minute bañ nit tax nga dajji wax jooju ba nga dugalaat yeneen wax. Parce que tey foofu mu toog, est-ce que xam nga lan moo ko fa teg?
Ah bon?
Contre Sonko. Lu ko tax a ñëw wax waxu ñoom Sonko.
Dañ ko invité woon rek muy wax ci politique.
Non, dégluwoom si politique, si waxu ñoom Sonko la doon wax.
Mais pourquoi loolu?
Benn nit moo ñu war, xanaa déglu woo ko, benn nit moo ñu wor, même nangam, même lii, du loolu lay wax.
Waaw, loolu lay wax.
Tey bu demee ba jubóog ñële, xuloog Sonko la. Ñoom xuloo mi ñoom Sonko mi mu jubóoluwul la def jaasi ñële pour daggee ko bopp ñoom Sonko.
Ok.
Mais bi muy dugg bopp bi biir TFM la dagg boppam te yëgu ko moom.
Le cas de Bouba, est-ce que Bouba aussi war na invité nit wàññi ko?
Non, xam nga Buuba.
Bu ngeen amee problème mënul yem avant antenne quoi.
Xaara Buuba ci plateau. Est-ce que xam nga Buuba léeg-léeg day nekk ci norme yi, léeg-léeg du ci nekk. Xamul sax fu muy taxaw.
Comment ça?
Non, xamul fu muy taxaw. Débat yépp léeg-léeg day débat, léeg-léeg Buuba day am sens rek dal ci. Parce que moom xam nga débat bu tàngee xamul fu mu war a waxee, xamul fu mu war a wàccee, xamul ñu mu war a bàyyi ñu wax, xamul lan la war a def. Bii paase moom xamul lu mu war a def. Ay naan Assane Diouf ak ñoom noonu ñuy xëccoo Assane Diouf, mais jarul loolu lépp. Xam nga léegi xëccoo Assane Diouf, damaa gis ni dafa am, xam nga lu tax ñu indi Assane Diouf? Pour man li ma jàpp dafa am comme liñ daan indee beneen waa ji, nu mu tudd?
Lu tax? Birima.
Déedéet.
Ki ne ci kaso bi.
Waaw.
Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga. Xam nga Badara dañ ko daan indi pour mu waxal leen wax.
Waaw.
Léegi ku mel ne Badara, xam nga kenn doo nga fi des ci biti.
Waaw.
Muy Assane Diouf. Pour ñu indiwaat Assane mu wax li Badara daan wax. Loolu laa gis de. Parce que Assane bi mu fa toogee li Badara daan wax la wax. Am na wala amul?
Waaw.
Léegi kon ñoom dañoo soxla ku mel ni Badara pour indi ko, mais soxlawuñu Assane Diouf. Ba bare gis nga Assane Diouf bi mu jógee dem di nuyu bi mu jógee di nuyu Bouba Ndour.
Waaw.
Loolu mooy vrai Assane.
Bi mu jógee di ko baalu àq.
Waaw, dem jox ko loxo.
Waaw.
Loolu mooy vrai Assane. Bu ko defaloon nag ñi ci des rek moom boppam. Waxuma ne Assane Diouf kenn du ko gëm de. Mais dina jafeeti léeg-léeg pour mu wax fi nit ki gëm ko.
Da nga jàpp ni crédibilité am dafa dem.
Non, xaw ma crédibilité, xaw ma crédit, mais xam nga tey mënoo ñëw wan ñu ñoom Sonko ñii ñoo baax bañ topp leen ba fal leen, nga wëlbatikuwaat ni ñii baaxuñu, kii ma leen di wanaat moo baax. Ni nga mel ni ba dof bi wane weer bi, weer bi feeñ na, ñëpp naan kii doful, ndekete ah nit laa, mu naan ak beneen ak beneen ak beneen.
Waaw.
Loolu lay def nii. Tey xoola xalaati Assane Diouf, boo ko toppee doo topp xalaat, doo topp sa xalaat yow, xam nga lool. Parce que xalaatam actuellement nii mooy képp ku mu xulool baaxoo.
Mais ñi wax naan kii di Assane Diouf dafa bi mu ñëwee ci plateau bi pour bañ a am kersa daa waroon assumer li mu waxoon, protéger waat ay argument am, défendre waat ay argument am, donte ay saaga la woon, kenn mënu koo défendre, kenn mënu ko kii, mais mine de rien pour ñu bañ a piétiner dignité am, waroon na mën a bañ loolu, maanaam de bu Buuba waxee mu am sañ-sañu, am grandeur u jéggalu te du def noonu.
Booy Assane Diouf biñ ko daan tëj, ñun ñii ñoo ko daan xeexal. Am na wala amut?
Yeah.
Ñun ñoo ko doon xeexal. Am na wala amut? Tey jii nag xam nga li muy xeex xamatuñ ko sax ñun.
Ah, xam nga loolu li muy xeex.
La wax la lay xeex?
Injustice lay xeex.
Day xeex pour fal Barthélémy Dias, loolu lay xeex.
Mënul ne loolu yow.
Non, wax na la ko, Barth laa àndal. Xanaa yow seetaanoo débat bi?
Seetaan naa ko, dama ne mënul nekk.
Non, seetaanoo ko.
Dama ne la loolu mu wax noonu li bëgg xeex laa mënul nekk.
Ndax
Dégg yaa ma déggul de. Loolu muy xeex noonu mun na nekk wala mënul nekk? Xeexal ba Barth mu doon président, loolu laa laaj.
ku wax ni munul nekk, mais day sonnaat rek.
Waaw, loolu laa laaj de.
Mën na nekk de, mën na nekk de.
Ah bon?
Waaw, mais bala moo nekk ñoom dinañ sonn de.
Ñii nga xam ne gouvernement bii ñu tuddee mos dem, moom gëm na ni dañuy mos dem, moo tax mu gëm ko.
Non, dama ni man xaw ma dañuy mos dem, xaw ma dañuy mos toog, man xaw ma ci dara.
Waaw.
Mais dama ni moom ci boppam ki mu bëgg a fal noonu, waxuma ni du falu de, mais du yomb.
Wala ñaam doole. Waaw. Mais ndigal li ko Bouba Ndour jox nag, ne ko nag Assane, bis ni ki tey comme saaga nga ma ba ñëw toog suñu télé bii, yow li la war moom mooy yaa war a doon ambassadeur u ñi nga xam ne ñuy toog ci internet bi di saaga nit ñi. Moom Bouba dana ko da nga war a dem récupérer ñooñu, sensibiliser leen ba dootuñ saagaati yaayu jàmbur wala baayu jàmbur wala kilifa kenn. Loolu ko Bouba Ndour jox mu mel ni ndigal la pour mu ko jox ko Assane.
Non, bi mu ko koy wax dafa waroon a xool ba xam Assane Diouf moo njëkk a saaga.
Assane njëkk a taxaw ci internet saaga kay.
Non, Assane Diouf am na patron.
Kan la?
Ah, am na ku fi njëkk a nekk di saaga, mooy naka la tudd, waaju xees.
Jules Diop, Souleymane Jules Diop.
Moo njëkk di saaga di. Assane fa la ko gisee, kookoy patron Assane. Assane du patron bi de. Assane am na ñu ko njëkk a saaga.
Voilà, Jimbori, am parlant de saaga, lu tax ku saaga rek ñu fal la? Souleymane Jules Diop moom daa saaga ba dugg pale.
Waaw, bañ fal ko.
Assane Diouf mii saaga na ba doon lim doon nii.
Waaw.
Ah, gis naa ci régime bi ak régime Macky Sall ñoo xam ne saaga nañ ba doon maire wala député.
Waaw.
Est-ce que duñ jug nag ci ku saaga nag, wax dëgg Yàlla nag ñu teg la ci wala saaga saaga yoon xanaa dakaa bañut.
Waaw, Non, xamal leen na Leen na dafa am.
Waaw. Waaw.
Saa booy saaga nii, Iblis dalay jàppale. Waaw, saa boo nekkee di wax lu yiw, defe naa yonent bi dalay jàppale ak Yàlla. Léegi nag xoola, booy wax lu yiw, feek demoo ci taalibey ñu yiw, doo am dara yow. Saa booy saaga, taalibey Iblis yi ñoo bari, moo tax ku saaga ñu jàppale la. Est-ce que Iblis ëpp fi taalibe? Moo tax boo bëggee doxle saaga rek yow. Man mii bu ma doon saaga, defe naa di xaw ma nu muy mel, mais man saagaw ma, ñooñu gënuñu ma doxle.
D'accord.
Saagaw ma.
Bokku ci mais dama ko ci Dama ko ciy njàmbaa saale rek.
Du dëgg. Waaw.
Régime bii nii, jeunes yi ñu àndaloon ñi ngi xeex, gis nga leen démb def nañ conférence de presse.
Waaw.
Gis nga leen ñi ngi wax ci réseau yi.
Waaw.
Ñoom biñ nekkee opposition, méthode yi ñu doon def, biñ nekkee régime moom la ñuy def. Mais Jimbori, à la fin yow loolu noo ko gisee? Saaga yañ nangam nangam yi wax nangam nangam lañ daan def bi ñu nekkee opposition, bi ñu nekkee pouvoir, seen jeunes yi booy ànd ak ñoom loolu la ñuy def. Est-ce que am na changement?
Déedéet, xam nga man su ah, ma wala Su ma gisoon Sonko wala Jamaay, Dina am benn xalaat bu ndaw bu ma ko wax.
Ñoom ñu ngi opposé wu di nekk pouvoir en même temps. Loo koy wax? Comme lan?
Gis nga gaay yi biñ doon bu donte dañ leen a jàpp ni dañ doon saaga, du noonu?
Waaw.
Yow dañ doon coow pour yow nga am li nga bëgg.
Waaw.
Boo amee li nga bëgg pour defal leen ñoom tamit li ñu bëgg. Du dëgg?
Waaw.
Dañ leen a defalagul liñ bëgg rek, loolu moo tax ñu nekk ca loola.
Lan lañ bëgg nga jàpp? Liggéey.
Non, bëgg nañ liggéey tey boo ñoom. ñooñu Waa, xaara.
Ah, kon ñoom li ñu doon xeex pour liggéey la.
Lan? Mais réew mi Waa déew man, réew mi lekkuñu, naanuñu, amuñu liggéey.
Ñoom ñi booy yi di wax.
Macky Sall teg leen ko, mais bu ñëy di xàll tubay ju ngand, lan moo tax?
Doom ya.
Waaw, mais ñii fi nekk nii, ni ñu meloon bu njëkk ak ni ñu mel nii day benn.
Kon booy dañoo frustré wu, dañoo mer.
Booy yi déedéet, man ñii bu doon man dam man maay Sonko wala maay Jamaay, damay jéem a lijjanti kenn ku nekk fu ma ko dugal. Boo leen fa dugalee dinañ tal leneen yu dul yi.
Ok.
Mais ñoom ba tey ñi ngi ci xeex bi, parce que ba tey dañu dara dara amul dara lu ñu teg seen loxo, kon dañuy jàpp ba tey dañuy xeex.
Waaw, parce que ñoom nee nañ liñ nangulul Macky Sall duñ ko nangul waa Pastef.
En tout cas daal lu mën a am, ñun ñii ñëpp nekkoon nañ fi di faay, waxuñu nit nañ ma cër wala dara.
Waaw, yow mi doon xeex, yow woowaguñ leen, joxaguñ la dara yow.
Non, man woowuñ ñu ma, mais man tamit woowu ma leen. Wax dëgg Yàlla, loola woowu leen ma, woowu ma leen man tamit.
Lu tax demoo ci conférence de presse bi kon?
Wax dëgg Yàlla, non, conférence de presse dafa am lu ma jàppoon moo tax dew ma, mais sinon damay dem, wax dëgg Yàlla, parce que man moom wax dëgg Yàlla, perte naa si lu bari.
Bokk ci ñi mer. Waaw. Mais nag Jimbori, nañ wax dëgg rek.
Du dëgg. Waaw.
Booy yi bañ daan xeex, est-ce que Sonko mën na jox booy yi xeex yépp nag?
Waaw. Non, Sonko faluñu.
Ku ne liggéey.
Ñun ba léegi faluwuñu.
Waaw.
Déggoo ma, faluñu, faluwuñu Sonko. Ñun dañ doon xeex pour Sonko falu du.
Waaw.
Mais Sonko falu.
Ah, Jomaay, waaw. Jomaay lañ fal, Jomaay lañ fal.
Ah, Jamaay lañ fala.
Sonko Jomaay de.
Non, Sonkoy jamaay. Sonko bi mu ñu wanaatee jamaay, ñun ñëpp dañoo wëlbatikuwaat nekk ca jamaay ja. Du dëgg? Mënuñoo nekk ca jamaay ji nag ba heure bii. Jamaay ji dafa naa ne xanaa dinañu jamaa bañ ñoo jam. Loolu la rek. En tout cas daal li ñuy xaar mooy jamaay ji jamaa ñu, mais xaaruñu ci jamaay ji jam ñu. Du dëgg?
Omar, déggu ma la de.
Loolu la ñuy wax quoi.
Waaw.
Mais gars yi moom boo leen gisee nii, xam ni gars yi dañoo xaw a sonn, parce que li mu wax noonu dëgg la, mënuñoo campagne bale ba pare di gouverner puso mun da nekk.
Yaa ko bàyyi xel.
Du dëgg?
Waaw.
Gars yi dañoo sonn de, sonn ñu sonn dara. Mais tey boo ñëwoon dajale mbooloo moomu, kenn ku ci am diplôme wala ku ci am métier wala dara, nga financé ko, mais nice na. Waxal rek. Pourtant PDS dafa amoon ay booyam de ak ñu mu àndaloon, mu organiser leen.
Waaw, jox leen.
PS loolu la amoon de, mais Pastef tamit dafa am loolu. Ñooñu toog di xaaraan, ñun dañuy xaaraan. Wax dëgg Yàlla dañuy xaaraan.
Booy yi baa duñ dem ba Doon ennemi Sonko di dal ci kawam. Bu yàggee dañuy sonn de.
Non. Sonko faluñu ko.
Non, moo comme booy li ñuy kaas nii.
Waaw.
Booy xanaa seetaanoo conférence de presse bi.
Waaw, seetaan naa lépp, man xam naa yëpp.
Boo yaa Waaw.
Mais dama ne
comme mer googu ñuy mer baa du bu ko Sonko fajut.
léegi Waa léegi Sonko dañ kaa fal.
Baa du dem Dañ kaa fal, waaw.
Lum ñuy fal ñun?
Mais mën na waxtaan ak
Non, xam nga Sonko beneen affaire la quoi. Ay waxtaan ak kan? Kee mi ngi ñoom ñi ngi ñeneen ñi ñi ngi gis ak seen bët. Xam ni li ko toppoon moom ñoom la digal ñooñu jaar ci yoon wi fal leen. Kon kay loolu amul lu la ci Sonko di wax. Yow yaay ñëw ci Sonko ne ko Sonko, mu ne waa, nga ne ko booy yi la toppoon sonn nañ ci yow, jëlal lii ak lii ak lii, ñu organiser sa booy yi, ñu am lii, ñu am lii. Mais am ngay xaar Sonko ñëw wax la dara. Sonko de bu naree dem foofu di wax dara di ñëw diñ ko jox na tëdd, jaru ko. Comme ça waaw. Loolu mooy affaire bi.
Jërëjëf.
Muy waxati leneen.
Merci Jimbori.
Boo doful loo gis leer na la.
Waaw.
Waxal rek.
Loolu
Gaa yi nekk fii waay nigalaayeen ba nga taxaw ne yaa ngi dégg.
Nga war leen jàppale.
Waaw, ngay wiri yooyu kay sa affaire la.
Sall de jàppale woon na booy yi ko jàppale woon yëpp.
Nga ni? Ah.
Ma ne Macky de moom bi mu toogee ñi mu waroon jàppale yëpp.
Non, Macky Sall moom ba mu toogee moom wax dëgg yàlla. Waaw.
Na soxla yi, waaw.
Mais nii waxuñu kenn pour mu jël xaalis di ko yàqate, mais kenn ku si nekk koo xam ne nii sa àndandoo la, fexeel booy lekk ginaar mais mu jot sax ceebu jën.
D'accord.
Waxal rek.
Jërëjëf.
Ah waaw.
19h10 minutes, ñu ngi bégg bu baax ci sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci bile émission di Cas Prudence.